لله، الحمد لله الذي شرف نوع الإنسان بالأثقلين القلب واللسان، وفضله على سائر خلقه بنعمة المنطق والبيان. الحمد لله القائل: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة واتقوا الله لعلكم تشكرون. أحمده حمدا يمدنا بمواد الإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك السماوات والأرض وما بينهما العزيز الرحمن، فهو الواحد الأحد الماجد الصمد موقت الآجال ومقدر الأعمال وسامع الأقوال وعالم الأحوال مثبت الآثار ووارث الأعمال رافع الأخبار ووادع الأشرار مادح الأبرار وقاسم الفجار العليم البصير السميع الذي من رفعه فهو الرفيع ومن وضعه فهو الوديع. بين وأنار واصطفى واختار، اصطفى الرسل والأنبياء على سائر البرية، واختار أتباعهم على جميع الورى والخليقة، فجعل لكل نبي أمة ووزراء وأصحاب، ولكل رسول أنصارا وأعوان. رفع بهم منازل الأرض وصرف بهم الخبائث، فجعل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين، وجعل أمته سيد الأمم والمهديين، وفضله على سائر الأتباع المرسلين والنبيين. أما بعد، نحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ziyaare njëkk waa daara ji yëpp ak suñu njiit, suñu kilifa. Ñu ngi koy nuyu, ma nga ca kër ga, di ko ziyaare bu baax a baax. Di nuyu waa daara ji, di nuyu suñu mbokk jigéen ñi, suñuy yaay yi, suñuy mag yi, suñu rakk yi ak suñu soxna yi fi nekk yëpp. Waaye di jiital ci nuyoo bu suñu mag ji di Muntaxa, di suñu mag, di suñu sëriñ moom itam. Place bi ñu toog du xam-xam fi moo ñu fi teg, waaye protocole moo ñu fi teg. Protocole moo ñu fi teg. Protocole mooy ay nit dañuy séq dara, nii lañ koy doxale ak nii ak nii ak nii. Kon la war mooy lañ la jox yow muy sa cër la, nii nga koy doxale, nga doxale ko noonu. Badar bi organisé woon nañ ko daaw jéeg, Yàlla dogal at mi passé amul ndax feebar bi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Ren jot ñuy um koor, man Ibrahima suñ badar bi mun ma waaw waaw, man ko nañ ci sóobu. Waaye kàddu googu ma ko wax ni ko nañ ci sóobu, tey jii laa teewaat ci barab ci li ñuy def ci badar bi. Kon boobu ba nëga ni ba mu ni kaa nañ ci sóobu ba tey, ñoom ñooy def, moom ak sëñ Maxtaar ak sëñ Ibrahima ak ñiñ ci nekkal ci organisation bi yëpp, ñoom ñooy def, ñooy dindi, buñ paree informé. Bañ naa ko ba réunion sax duma ko teew. Kon lu ci jag ñoom ñoo ko taxawal ba mu jag. Waaye man benn membre laa ci biir rek boo xam ne damaa dugg ci biir ñu boole ma ci, waaye ñoom ñoo organiser lépp, ñoom ñoo defar lépp, jox ma ci nag ab thème ni ma nañ ñu ko defal. Léegi nag ma war cee góorgóorlu sama kem kàttan. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy badar bii ñu taxawal di ko jéem a def, di ko organiser, am nañ ci ndigalu sëriñ yi, am ci ndigalu suñuy mag, am ci ndigalu waa koñ bi, am ci ñi ñëpp seen ndigal, laaj nañ ci xalaat. Mu nekk loo xam ne na ma ko waxee, defoon nañ ko daaw jéeg, ren jot ñu koy defaat. Kon na ñëpp xam ni Lii cosaanu sababu ñu def Badar bii mooy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka la ko Yàlla yónnee ak nu mu doon jottalee risaalatu gi ak naka la dunde ak naka la nekkoon ak ñi mu nekkal, ban façon dundin la nekke woon ak ñi mu nekkal. Ndax loolu sax su ma ko waxee damay dugg ci waxtaan yi, waaye bëgguma cee teel a dugg ndax sama xol dafa sedd ci li ma fa fekk. Damay wax sama xel bi ma jël micro bi, ma ne mbir mi tàng na lool. La yonent bi waxoon ci benn xare ni al aana xiina xamiyal watis, mi ngi mel ne inde bi mi ngi suus, foo laal sa loxo rek mi ngi tàng. Kon bi may jot ci micro bi, daanaka li sëñ Mbay ko waxoon, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Daanaka li mu waxoon ci wàllu yeete ci topp jikko yonent bi, loolu rek doyoon na sëkk tem. Lim ci wax daanaka bu ñuy wax duñ ko mën a jéggi. Léegi nag pour ñu commencer thème bi, gannaaw loolu ni ma ko waxee, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu suñ jàngkat yi doon jàng, la ko dalee ka ci njëkk a jàng bañ commencé ba fii ñu teew tey, ba ci fàll muy mujj jàng. Ñi fi jàng ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, di leen itam wax ni li ngeen di def am na solo, muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daanaka tagg yonent rek mooy àdduna. Ñun ñii sax li ñuy def tagg yonent la, ndax ñun dañuy jàngale. Xam nga loolu sax du thème bi, waaye dinaa ci laal tuuti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónnee, bëgg yonent bi dafa nekk ay martaba yu bari. Boo ci jël rek day dugg ci tagg yonent bi, benn du ko génn. Martaba bi njëkk ci bëgg yonent bi mooy topp sunna, alxuraan ak lim fi bàyyi, lu mu digle nga def, lim tere nga bàyyi, booboo ci njëkk. Donte doo def benn xasida tagg yonent bi, waaye daal lu alxuraan wax danga ko def, lu mu digle danga ko def, lu mu tere nga bàyyi, lu ñu yonent bi ko wax ci sunna nga def, lu mu tere nga bàyyi. Boobu mooy bi njëkk ci martaba yi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ci ñaareel mooy góorgóorlu ci kem sa diine ba di ko jottali ñeneen. Mooy diine ji nekk ci yow nga fexe bu mu yem ci yow, na dem ci sa njaboot. Mooy lamru bil maaruf ak nahyi anil munkar, maanaam lépp lu yonent bi bëgg nga di ko def, di digal nit ñi ñi di ko def, nga fexe itam bu mu yem ci yow, na jàll ci keneen. Loolu boo ko waxee, jàngale alquran dugg na, jàngale sariya dugg na, tarbiya dugg na, yar nit ki ci lu baax dugg na, xamal ko lu baax dugg na, lépp dugg na. Boobu mooy ñaareel bi. Bu ñetteel bi mooy ban? Jël sa xalima, jël sa kurus, salaatul fatiha, jël sa xalima, loo xam ci lu yonent bi, ci lu Yàlla wax ci lu rafet ci moom nga bind, loo xam ci yonent bi ci lu rafet nga bind, ba pare jox nit ñi leen kii mooy Muhammad Rasulullah. Mooy tagg bi ko mag ñi tagg ci seeni xasida, loolu itam benn la ci. Ak lan? Fu ñu tuddee yonent bi sa xol jooy, fu say bët jooyul sa xol jooy, foo déggee turam màggal ko, foo dégg lu bokk ci moom màggal ko, moo xam saxaabaam la, moo xam njabootam la, moo xam lu mënti doon, boo déggee yonent bi rek nga màggal ko. Loolu itam ci mat ba ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ni ci martabay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la bokk. Kon li ma jubla wax ci loolu rek mooy li ngeen di def ak ñun li ñuy def benn la. Ñun ñëpp ñoo bokk benn yoon rek la ñu am, muy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Na ko nit Yàlla ba waxee ni képp ku yaakaar ni benn nit Yàlla sos na benn yoon bu jëm ci Yàlla bu wuuteeg yoonu yonent bi, na ko wóor ni kooku ku réer. Amul benn yoon boo xam ne wuute naag, amul benn nit Yàlla bu sos benn yoon bu wuuteeg yoonu yonent bi. Ñoom kay li ñu xante woo mooy topp ci gannaaw yonent bi, fu mu ne tegg tànkam ñu teg fa seen tànk, donte seen tànk du jot tànk yonent bi. Loolu rek lañ xante woo, nit Yàlla yëpp, waa diine yëpp, waa sariya yëpp, amul kenn ko wuute ci loolu. Kon loolu moo tax yéen ñi doon jàng, ñun ak yéen li ñuy def benn la. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen siyaare.
Kon loolu rek dañ ko doon def ci jàng yi ngeen doon jàng ak li ci xew. Bi ci des, gannaaw buñ nuyoo ñu teew fii ñëpp, ñu xaasal ci nuyoo bi nag ki nga xam ni mooy suñu baayu daara, di suñu magu daara, di suñu sëriñ itam, muy Sëriñ Aliou Badara Xuma. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, ndax lii ñuy organiser, manoon nga ni samay doom ak organiser, du ma ñëw toog sa kër. Te itam duñ la ci mere, ndax suñ dëkkandoo biñ dëkk ak yow yàgg na, leneen ak leneen li xew suñ diggante lu rafet rek lépp yàgg. Te itam mënoon ngaa bañ a ñëw, ñu jàppal la ngànt, waaye boobu ba minuit ba jotee ba nëgë ni yaa ngi ñëw toog ci mag mu toll na yow ci daraja, waaye nga wàccee sa bopp ñëw toog ak ñun, ñun xale yi. Ñu ngi la ci nuyu ci loolu, di la ci siyaare, di la ci tatagal, di la wax ni kontaan nañ ci lool, ndax yaa ngi ñuy dooleel ñun xale yi. Di nuyu itam ki nga xam ne moom lañ parrainé bis bi, muy Sëriñ Cheikh Xuma mii, ak ñi nekk ci ginnaawam ñëpp di ko jàppale, ak ñim yëgal bis bi yëpp. Di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ñaanal yaay jee, yaayam jee ci kanam, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam te yokk wéram. Maamam mu fi jóge bu yàggul, yal na Yàlla seyal ay yaxam ci suuf te xaare ko àjjana. Kon buñ toppee nuyoo bi duñ fi jóge, ndax dafa am lu ñu sant, comme ni ko Sëriñ Maxtaar si waxe, te mi ngi guddi, daañ ci laal tuuti rek, muy ci wàllu xasootu Badrinil Kubra, donte sax siiw na, ñëpp xam nañ ko, waaye nag ñu jégal ñu rek ñu laal ci aslëf. Buñ paree wax loo xam ni njott nañ ni dana jariñ jullit ñi, ndax waxu Yàlla la, te waxu Yàlla moom fu ko nit waxee rek yaakaar naa ni dana jariñ, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, loolu Yàllaa ko wax. Nee na fàttali, ndax fàttali dana jariñ. Kon boo déggee ni Yàlla ni fàttali ndax fàttali dana jariñ, du jaagee ni dañoo fàtte woon sax, waaye génn xel mooy am, sa xel day génn ci lii, bu la nit waxaatee nag nga dellu si. Kon looloo tax suñu temu tey mu dem ci wàllu xaswatu Badr, comme nañ ko defee woon ca jamono ba. Buñ paree nag ñu wax li nga xam ne moo tax yonent bi génne jaasi xeex ci koo xam ne Yàlla dañu ko wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, yërmande rek moo tax ñu yónni la. Te kon a xam na ne tuur deret bokkut ak yërmande, doon nit ki mu dee yërmande la, loolu du yërmande. Waaye bu ñu Yàlla mayee kattan danañ wax lan moo waral lool. Bu ko defee, comme niñ ko waxee nag, ni ko sëriñ bi doon jàng sànq waxee, boo toogee ci mboolem biiru taalibe nga xam ne yaa ngi ñoom yéen a yam, loo jàng-jàng nañ ko, loo xam-xam nañ ko, sax wax xam-xam dafay jafe. Waaye ñu ngi ciy jégalu ci kàddu yi, lu ci dëng rek ñu xam ne ci ñun la, lu ci jub nag ci Yàlla la ak ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xam ne ñooñu jottali diine. Ndax waxuñ ci suñu wax, suñu wax duñ ko fi wax bu soobee Yàlla. Lépp lu ñuy wax rek day nekk loo xam ne dañ koy argumenté ci Alxuraan ak sunna. Te yaakaar naa ni comme ni ma ko waxee sànq, ñaar ñooñu ñooy delluwukaayu wax yi. Maam Saafi dafa daan wax, su ma leen waxee ci sama xalaat, ay taalibeem, su ma leen waxee dara ci xam-xam, bi ngeen gisee waxu yonent bi, sànni leen li ma leen wax, jël waxu yonent bi. Loolu nit Yàlla yëpp moom lañ wax ci seen xel, borom xam-xam yi daan jàngal yëpp moom lañ wax. Képp ku wax dara say taalibe, da nga ko naan boo gisee lu yonent bi wax wala lu Yàlla wax, sànnil sama wax, jël lu Yàlla wax ak lu yonent bi wax. Te xam ne ñaar ñooñu rek ñooy àtte, ku ci nekk da ngay jéem a leeral seen wax. Bu ko defee nag, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, di nuyu, di darajaal, di tatagal Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu mag. Comme ni ma wax sànq, protocole rek moo ñu teg fii, mais du xam-xam, du leneen. Kon ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa daara ji bu baax, ñoom ñi nga xam ne ñu organisé yëf yi, surtout sëñ Ibrahima. Sama xol dafa sedd lool, moo tax tam bi sax mën a guma cee dugg. Sama xol dafa sedd lool. Di nuyu sëñ Babacar Ka, sëñ Bay, ci waxtaan yu am solo même def, waxoon naa ko. Sama xol tey ni mu sedd sax dafa ëpp, waaye Yàlla baax na. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Nga xam ne moo ne yonent bi yónni wuñ la lu may ngir yërmande ci xeet wi. Yërmande jooju dafa am fu mu dale. Fi yërmande di dale mooy lan? Xeet wi nañ xam li leen li tax Yàlla bind leen. Maanaam yonent li tax Yàlla yónni ko mooy nit ñi def seen devoir. Maanaam dafa mel ne Yàlla dafa wàccee woon, dafa wàccee nit ñi ci suuf, ñuy jurante di sakkan di bari, waaye nag seen rôle bi leen Yàlla sant lépp ngi doxal rôle bi ko Yàlla sant, muy malaaka, muy jinne, muy bàyyi ma bi, lépp mi ngi doxal rôle bi ko Yàlla sant ba mu des nit. Nit moom doxalu rôle bi ko Yàlla sant. Bi Yàlla gisee loolu, mu préparé ab ndaw loo xam ni moom mooy def ci moom qualité yoo xam ni du bokk ak yi nit ñi wax. Qualité yi muy def ci ndaw loolu, nit ñi duñ mën a am qualité yooyu. Lu tax muy def ci ndaw lu qualité loolu? Ngir bëgg nit ñi roy ci ndaw loolu mu yónni, ñu roy qualité yi mu am, ñu roy ko ci moom. Loolu mooy tax sababu Yàlla yónni yonent yépp. Dafa bëgg tey lim leen di sant, kii di nit ne ñoom, bu defee ñu gis, mu wax ñu dégg, mu def ñu roy ci moom, bu ko defee ñu mën a def li Yàlla santaane. Loolu benn sabab la ci li tax Yàlla yónni yonent bi ak yonent yépp. Léegi nag bi mu agsee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne digganteem ak yonent Yàlla Isaa 500 at la ak 50 wala ak 70. Xoolal, 500 at ak 70, benn yonent doxu fi. Nit ñi ci lu leen neex rek lañ nekkoon, ci jaamu xërëm, ci rey nit, ci njaaloo, ci def lu leen neex. Bu Yàlla demee ba loolu soof ko ci lim leen li taxoon mu bind nit ñi nekkuñu ci, mu préparé ndawam loolu nag, ni ko wàccee ko ci àdduna, ni ko yow nag dama laa yónni nag ngir la taxoon ma bind nit ñi mooy ñu orienté wu jëm ci man, defatuñ ko. Ma bëgg nag nga orienté leen nag ñu jubluwaat ma te bàyyi àdduna mi jublu ak kéefar gi jublu te ñëwaat ci man. Bi yonent bi ñëwee nag, fekk fi kéefar goo xam ni ak mbon goo xam ni ak sàggan goo xam ni kenn mënu koo misaal. Noo ko takk di ko misaal rek dafay jéggi dayoo lool. Bi mu dikkee nag, fi ko Yàlla yónni mooy Ummul Xuraa. Fi mu commencé mooy Ummul Xuraa. Ummul Xuraa mooy fan? Makkatal Mukarram. Foofu lay commencé risaalatu gi. Léegi nag di gindi nit ñi, ni leen léegi système bi ngeen doon doxal ci àdduna, na ngeen ko bàyyi, doxal système bii, wëlbati ko nag, bàyyi xërëm yi, bàyyi sàcc gi, bàyyi naan sàngara gi, bàyyi njaaloo gi, ñu dem ci nag ci beneen paas boo xam ni moom la ñuy jubluwaat bees. Foofu la risaala di ko commencé. Yàlla ni ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Kon risaala bi commencé na foofu. Léegi nag Yàlla yónni na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu commencé risaalatoom. Li tax mu commencé ko mooy lan? Benn hadaf rek la am, benn, amul ñaar. Mooy lan? Nit ñi wëlbatiku gestu Yàlla, di ko jaamu comme ni mu ko bëggee, di def li mu bëgg, di bàyyi li mu tere. Benn objectif boobu dong la amoon, moom la ko Yàlla sant. Yonantu dafay mel ne ab pont buñ tàllal ci kaw géej, lu muy jariñ? Pont buñ tàllal ci kaw géej, lu muy jariñ? Ah, jàll rek, amul leneen. Bu fekkente ni mënut a jàll kenn, mën nañ koo toj, amul njariñ. Pont buñ taxawal ci kaw géej, romb rek, romb jàll rek. Mooy pont ba nekk Ndar, mooy pont Noiro bi, romb rek la man, ku ñëw romb jàll. Yonent yi noonu lañ mel. Na nit ñi jaar ci ñoom xam Yàlla rek, ñoom ñooy pont yi. Bu nit ñi xamee Yàlla rek, ñoom lu leen dal wax. Objectif boobu moom la andi woon ci àdduna. Bi ñëwee nag woote ko Màkk, ci gàttal, am na ñu nangu, Am ñu bañ. Mu nekk ak ñoom Màkka, Yàlla di wàccee ci ñoom ci Alxuraan, mu di leen ko jàngal. Daanaka man nga ni Màkka bu dee 100 nit la, 10 nit a nangu, 90 daal di bañ. Ndax loolu la nga yor dana feeñ. Loo xam ne ba nga ko ëndee ci dëkk, bu doon dëkk ba 100 nit la, 10 ca nangu, des ñëpp dañoo bañ. Nga nekk ca ñoom 13 at, ñu lay bundu xatal, di bundu xatal ñi nga àndal, di la saaga, di la dóor, di la xoj, di jël mbedd di la ko xëpp, di taxan di sànn sa buntu kër, di gas ay kàmb pour booy dox di ci daanu. Ñi nga àndal kuñ ci mën a ray ray la, kuñ ci mën a dóor dóor la, luñ ci mën a def def. Nan la nekk woon ak ñoom Màkka, di muñ, di muñ ba 13 at yi jeex, bu génn Màkka dem Madinatu Munawwara ci ndigalul Yàlla.